Information exclusive, jërë ngeen jëf mbokk internet les talibé Sonko TV. Information la nag boo xam ne léegi lañ ko daal di jot, mu nekk lu doy waar a doy waar. Mbokk yi, lu doy waar a ngi nii. Benn compte banque ci lañu fekk li nga xam ne moo di 1 milliard de dollars, te lii ci tur Macky Sall la nekk. Waaw, nekk na nag lu doy waar, xamaguñ nag exactement ndax Macky Sall moom lii wala, waaye Macky Sall Dakar Mermoz Sacré-Cœur moom lañ def ci li nga xam ne moo di liste bi, moo di banque bi nga xam ne moo di HSBS BC HSBC. Boo xoolee banque bi moom la Singapore Limite. Banque bi de boo xoolee cadre brousse boobee de li mu wax moo di account naayam monsieur Macky Sall, maanaam daal turu Macky Sall moo ci nekk. Waaye nag xamaguñ nag exactement ndax xaalis bi Macky Sall moo ko moom ou pas, mais banque bi daal information bi nga xam ne daal lañ koy jot moo di fekk nañ ci 1 milliard de dollars ci tur Macky Sall lañ ko def. Nekk na nag loo xam ne ñu ngi koy gëstu bu baax a baax jamono jii. Ñu ngi leen di ñaan nag ngeen abonné yu activé cloche de notification yi, ndax mooy waral rek bu information bi duggee ngeen mën koo am. Jamono ji nag ñi ngi koy càmbar di ko lëñbët ba xam fan la information bi ndax wér na wala wérul. Lépp lu ci am rek Talibé Sonko dana leen ko jukkil fii, indi leen ko, mu nekk information boo xam ne bu doy waar a doy waar.